Match bu difficile ci fin bi, ah, donc ban jàngat nga ci def?
Ñi sant Yàlla, julli si Yonent bi. Waaw, réaction bi ñu ci def mooy dañoo xeex rek, dañoo xeex. Waaw, dañ xeex quoi, parce que xam nañ ni tournoi bi beneen affaire la, beneen affaire la, c'est plus que basket. Da ngay xeex, da ngay xeex ba nga bëgg. Moo tax dañoo xeex ba Yàlla jàppale ñu tamit, loolu la quoi.
Sport biñ ko créé yàggul. Est-ce que tey amoon ngeen yaakaaroon ngeen ne tey di ngeen yéeg en 2 ans?
Bon, objectif bi du woon sax yéeg, mais ñun joueurs yi, ñun ñoo gëmoon ni war nañ mën a yéeg, parce que yàgg nañ basket, am nañ expérience ci basket, te tam ñii di basket dàq ñu basket, kon pourquoi pas waruñu mën a yéeg? Loolu lañ gëmoon, nekk ci, Yàlla dimbali ñu ñu yéeg. Ñi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Suba ngeen nar a jouer final, nan ngeen di aborder final bi aussi? Boo leen ñëwee première division, nan lay war a doon?
Non, final bi moom fête la, final moom fête la, amul benn pression, dañ koy jouer foo kafre, après ku Yàlla jox ndam li rek, alhamdulilah, parce que lii moo doon objectif bi, yéeg.
Wala première division, nan ngeen war a ñëwee? Wala pour maintien lay doon, wala da ngeen di ñëw pour wane seen?
Première division, comme dañuy liggéey rek, dañuy liggéey, dinañ defaraat équipe bi, renforcer waat équipe bi, parce que équipe bi équipe bu baax la. Li ñu ciy dolliwaat du bëri, dinañ ci dolli tuuti rek, ñu continuer liggéey bi tamit. Lépp lu gars yi bëgg rek, ñun tamit bëgg nañ ko tamit quoi, c'est ça.